Mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaante saa su ne seen xarit Ndiaga Star ni mu koy defee, di leen toppal làmb ak actualité ak leneen lu nu mel. Waaye bu ñu nee làmb, marabu yi ci lañ bokk, rawatina mara tradipraticiens yi. Ku ne xam na jëmm ji miin nañ ko ci Jàmmaarloo TV, muy sëñ Abdourahmane, sëñ Abdourahmane borom yëmbal, borom buun. Mu nekk xale, nekk ku nit ku Yàlla baaxal, waaye bëri na mbër yoo xamante ni tey ñi ngi dégg daal yi lu jëm ci wàllu làmb, moom mi moo leen di jàppale, di leen ñaanal. Buñ ci limee rek, mun nañ ci lim ku mel ni Kirikou ba ci Diop 2 ba ci Ada Fass Junior ak yeneen champion yoo xamante ni tey ñi ngi biir yëmbal ak sax lu jéggi li nga xamante ni mooy biir yëmbal. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni Ada Fass, Ada Fass numéro 1, Ada Fass day bëre le 4 avril digganteem ak Lac de Guiers numéro 2. Tey nag sëñ Abdourahmane moom lañ jël si, ñu fas yéene cee waxtaan ak moom, ndax saa yu waxee làmb ñëpp daal di dar seen gémmi, ndax lépp lu mu la ci wax tey boo xëyee suba da nga koy gis. Sëñ Abdourahmane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk Jàmmaarloo TV. Ñu ngi siyaar ñëpp, di jox ku nekk wàccuwaayam, di la siyaar Alaaji Njaga, di siyaar képp ki nga xamante ne mu ngi seetaan émission bi, di leen nuyu bu baax a baax te di leen ndokkale ci weeru koor gi, tey baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, te di wax ni asalaamaaleykum, ñu ngi siyaar ñëpp.
Sëñ Abdourahmane, tey ni ma la fekkee xaw na doy waar de, fekk naa la kaan bi, bant bi, njalabaan yi, ak yeneen i bagage. Bant bi pour lan la?
Waaw, bant bi pour suñu yëfi bopp la daal. Ndax xam nga réew mi dafa xaw a doy waar te tamit dafa xaw a métti, ndax nit ñi bëgguñu ku dem te duñu bàyyi kenn dem. Ñoom tamit duñ dem teg, dañuy gis nga nekk ci sa yoonu bopp ñu lay faxasal ba pare di def ay mbir ak yooyu. Mais nag ñun moom balaa ñoo dimbali kenn dañuy tal suñu bopp ba pare. Moo tax yii nii yëpp suñu yëfi bopp la, wax dëgg Yàlla.
Muy la am solo, mais comme sëriñ yi tey nit ñi faralee di aar nit ñi, est-ce que ñoom tamit dinañ faral di aar seen bopp?
Waaw, souvent dañuy aar suñu bopp, ndax nag aar nit dafa métti torop, te yenn saa yi faj dafa métti torop, ndax yenn saa yi di nga dindil nit rab, wala nga dindil ko liggéey, wala nga dindil ko ay gàllankooram, affaire bi tourné waat contre yow. Moo tax souvent liggéey bi du liggéey bu yomb. Suñu ko xam du liggéey bu yomb, ndax suñu ñi di tëdd di nelaw, yow yaa ngi xoole, yaa ngi ci kurus bi, wala yaa ngi ci àll bi, wala yaa ngi ci leneen ak leneen. Kon liggéey bi ku ko bëgg a yombal da nga xamul lu ci liggéey bi, ndax souvent rab bu bon mun na jàpp nit ba sonal ko. Léegi nag yow mi ngi dindi rab bi, soo amul foo taxaw bu baax, su rab bi tourné sa kaw la jëm.
Yaa ilaha illallah.
Su la mënalul dara day dem sa njaboot, su la mënalul dara mu xool ñu gën a jege ci yow mu dem si ñooñu.
Dëgg la.
Kon liggéey bi du ay caaxaan, te ku si nekk tamit fexeel nga taxaw si sa bopp bu baax a baax, sinon rek fan doo ko guddile. Wax dëgg Yàlla, ndax gis nga ay sëriñ yoo xamante ne 1 an 2 ans lañ leen di dégg, ana ñu tey? Ñi si ëpp ñi feebar nañ, ñi tëj nañ leen, ñii ñu ngi si yeneen problème, doo comprendre. Mais nag Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp. Wax dëgg Yàlla.
En tout cas am na solo, ndax boo déggee li mu wax yaakaar naa ni ñëpp dañ koy bàyyi xel. Mais sëñ Abdourahmane, tey ba tey combat Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2, soo gisee lu tax ma ñëw jël si la tey, am na loo xamante ni jot nañ ko ci waxtaan, am na loo xamante ni gis nga ko. Li nga ma waxoon ci ay combat yu weesu ci ginnaaw ba amateur yëpp teg seen bët, ba képp kuy bàyyi xel Jàmmaarloo TV teg ci sa bët. Bataille mystique bi nag nekk na lu doy waar, parce que ku xam Lac de Guiers xam ko lu jëm ci wàllu mystique, xam ko lu jëm ci wàllu ñaan, da koo gëm loolu te am ko. Waaye Ada Fass it nekk xale, ñu bëri dinañ xale la, waaye ngembal mag lay ngemboo. Ada Fass gis nga ko digganteem ak guy gi, mu nekk mbër moo xamante ni wàllu mystique, ñi naan xam-xam bu weex, ñi naan xam-xam bu ñuul. Ana lan nga gis ci combat boobu ci wàllum ñaan, lu yomb la am lu jafe la?
Alaaj Njaga, combat boobu duñ ci sori trop, ndax am na yoo xamante ne suñ ko waxee rek dinañ xaawi sutura kenn ki.
Dëgg la.
Mais nag daal lu may xamal waa kër Lac de Guiers yi, nañ pare bu baax a baax. Te xam ne Jal Jóob Sangomar, xale boobu daa taxaw de.
Ada Fass
dafa taxaw trop côté mystique.
La ilaha illallah.
Ndax nag fii Dakar fii nii daan Ada Fass mun na fay yomb, mais tamit di nga daj lu mburu dajul ci taal pour daan ko. Lac de Guiers daal lañ koy wax na bàyyi xel bu baax a baax a baax ginnaawam, ndax nag làmb ji su desee tuuti moom ak ay nitam dinañ am ay jiwaloo.
Moom Lac de Guiers.
Waaw, ba su côté ngembam.
Laa ilaaha
Su amul sens dëgg, ngemb bu mu doon andi dina ko changé.
Ndax dootul gisati ngemb bi.
Dootul gisati ngemb li.
Waaw.
Mais nan la koy saa sëñ bi te Lac de Guiers si ay victoire la toog.
Làmb moo demee noonu. Te Ada Fass instant mu ngi si tànk bu baax a baax. Te dafa am lu bari loo xamante ne nii dañ ko kaa dee. Tey maga ko dee.
Allahu akbar.
Moo tax dafa ñeme.
Ilaha illallah.
Xam nga da ngay dégg Olof Njaay naan ku ñeme dañ laa dee.
Dëgg la.
Ku yegg dañ laa gunge. Moom nag daa am ñu koy gunge, am ñu koy dee. Te rabu Ndakaaru fii nii daa nangul Ada Fass. Moo tax chaque jour wax bu muy wax dëgg la, muy moom mooy borom Ndakaaru. Borom Ndakaaru dakaa fay. Ndax daa yàgg a sonn nag ci Dakar.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, mais nag Yàlla baax na. Lamb ji daal baa ñu def ko 60-40.
60.
40.
Ku am 60.
Nañ ko jox Ada.
Ada Fass.
Mais nag
ci wàllum mystique mu am 60, Lac de Guiers numéro 2 ak ni mu toll ci wàllum ñaan sëñ bi am 40.
Xam nga lamb dafa am loo xamante ne day commencé di yàqu si nit, muy Lac de Guiers dafa commencé am yenn problème yi côté mystique. Lac de Guiers nit daanu ko jàpp si mystique, te Lac de Guiers contre Siteu, Lac de Guiers dañ kaa jàpp mystiquement. Mais nag Siteu andiwul woon lu koy daan.
Andiwul lu koy daan.
Waaw, mais da kaa jàppoon carrément mystiquement.
La ilaha illallah.
Te kii dafa bokk, dafa xaw a nduroog tuuti Siteu si côté mystique.
Ci wàllu ñaan Ada Fass.
Waaw, ndax dafay utiliser yenn ñaan yoo xamante ne dafay jógee hors Sénégal.
Ay Guinée Bissau.
Waaw.
Guinée Conakry. Côte d'Ivoire.
Moo tax nag parfois te am na yenn ñaan katam yoo xamante ne xam naa leen, muy am na benn papam Lébu Ndoy, sama xarit boobu. Te ñooñu wax dëgg Yàlla dañuy yëngu si ñaan bu baax a baax a baax. Te tamit Yàlla baax na daal, bàyyi ñu bañ a xuusal foofu, bàyyi ñu bañ a xuus foofu.
Waaw, dañ koy nangu.
Waaw.
Mais tey lan lañ ci mën a xaar ci ñoom ñaar, wàllum xam-xam bu ñuul la wala wàllum xam-xam bu weex? Tey wàllum sarax nga jàpp ne tey ku ci defoon nangam wala koo njort ne tey dafa war a guddee ñëw wala mu teel a ñëw wala mu jaar ci kaw wala mu jaar ci suuf ci ñoom ñaar, kan la ci mën a arrange? Donte duñ toj lépp. Di leen fàttali mbokk yi, numéro bii ngeen di gis ci suufu écran bi mooy numéro Serigne Abdourahmane, borom yëmbal, borom buun, ki nga xamante ni mu nekk ku Yàlla baaxal, lépp lu mu la wax suñ borom daal di ko koy nangul, ndax da koo tarbiya ba pare jàng ko, mu nekkit loo xam ne suñ borom da koo sol. Loolu lan nga ma ciy wax ci ñaari mbër yi, ci côté xam-xam bu ñuul, xam-xam bu weex, ki war a guddee ñëw, ki war a teel a ñëw, ak sarax yi fu mu féete?
Lac de Guiers su ma koy digal, dama koy digal mu teel a dugg si biir stade bi. C'est su dugg see si biir stade bi, lépp loo xamante ne ay saraxu ndox la ak ay saraxu mburu ak yooyu noonu, naka xaw a moytu.
Mu moytu ko.
Waaw, ndax saraxu bis bi loolu lay doon 4 avril.
4 avril.
Waaw.
Maam Lac de Guiers mu moytu.
Mu moytu loolu bu baax a baax.
Saraxu
ay ndox ak ak genre.
ay ndox ak mburu Mais loolu daanaka mbëri moom la ñuy faral di sax saraxe arène nationale.
Souvent nag mbër booy gis ni koy saraxe dafay lijjanti làmb.
Da koy lijjanti.
Waaw. Te nag Lac de Guiers souvent si lijjanti làmb ba pare làmb ji day métti si moom.
Dëgg la.
Day métti si moom trop. Moo tax na bàyyi xel trop ay saraxam. Côté Ada Fass nag moom na def ay yëfu maamam, muy wàllub lébu bi. Ay wàllub soow ak xeet yu jëmee noonu.
Wàllum tuur daal.
Waaw, wàllub tuur, ay ñoom soow, ay ñoom biscuit, genre boobu moom dina ko arranger trop. Te dàll bi, dàll bokk na ci saraxu làmb ji.
Dàll.
Waaw.
Bokk na ci saraxu làmb ji.
Waaw, bokk na ci saraxu làmb ji. Te nag làmb ji moom suñ demee ba gën a jege incha allah, soo fi ñëwee dinaa la expliquer kuy daan ak nan lay daanee.
Laa ilaaha illallaah, kuy daan ak nan lay daanee. Ci sëñ Abdourahmane.
Te làmb ji suñ si jugee
4 avril la de.
Ñoom ñaar dina am kenn koo xamante ne dafay amee problème mu ndigg.
Problème mu ndigg.
Waaw.
Bu jugee ci làmb ji.
Waaw.
Am na ci koo xam ne ñoom ñaar dina amee problème mu ndigg.
Problème mu ndigg nii mu ngi koy sooxaale. Nee na génnagul si moom.
Laa ilaaha illallaah.
Moo tax nag, mais nag Yàlla baax na, yooyu noonu yëpp jaruñu si sori carrément carrément.
Dëgg la.
Mais nag Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm bañ dégg fekk jàmm incha allah.
Mais jàpp nga ni tey Lac de Guiers numéro 2 bu sàgganee tuuti mun na ñàkk combat bi, parce que yow si ni ma gisee ni nga waxee dafa mel ni Ada Fass moo gën a taxaw fi mu ne. Bu làmb ji nekkoon suba daal, bu la neexee nga ne kon Ada Fass day daan Lac de Guiers.
Lac de Guiers su ma koy digal na dina favoriser côté xeex. Xeex su ko favoriser mun na am lu bari si côté Ada Fass. Ndax Ada Fass dafa nekk mbër boo xamante ne ay loxom day wàcc souvent. Te Lac de Guiers loxom dafa bëri tooke. Te bis bu dalee si kaw Ada Fass mën naa réer, te Ada Fass bis bu réeree si làmb pare na si làmb ja.
La ilaha illallah.
Te nag Lac de Guiers am na yu muy Ada Fass maa ngi koy moytuloo ngemb Lac de Guiers bi, ndax mankaani nga mu ngi ca biir ngemb ga.
Lem ngemb Lac de Guiers.
Waaw, ngemb Lac de Guiers daa tàng jër.
Dëgg la.
Nekkul n'importe qui moo koy jàpp, mais nag xëy na Ada Fass mu ngi siy liggéey. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla nañ ci yéegal jàmm bu soobee Yàlla. Bëgguma see sori carrément carrément, Ndax soo soree rek mën ngaa yàq làmbu jàmbur.
Mën ngaa yàq làmb ji. Mais est-ce que wàllum deret am na yoon ci làmb ji ci ñoom ñaar?
Amu si yoon nag.
Amu ci yoon.
Ah.
Wàllum rey xar, rey bëy wala rey nag, comme mbër yi ñuy def rek di suul luy dund ak lu deewagul la ñuy def ñoom.
Amu si yoon. Mais nag am na si ku mu gën a arrangé nag, te kooku jour làmb ja deretam xaw ma si biir géew bi lay génne, xaw ma këram lay génne, dina génn. Kooku la deret bi gën a arrangé. Mais nag bëri bi daal baaxu si.
Deret bu bëri bi baaxul ci ko, day mettil combat bi.
Day méttil combat bi te day yàgg quoi.
Te mun na ko yàggal. Mu nekk combat bu yàgg boo xam ni day yàgg loolu daal di metti.
Waaw, mun na yàggal combat bi.
Laa ilaha illallah.
Te làmb ji tamit am na yoo xamante ne maa ngi koy gis bis bu ko defee làmb ji dina daan booy bi, te su koy daan jël bu bett ñëpp la koy daan,
Jël bu bett ñëpp la koy daan.
da koy daan.
Mbokk yi dégg ngeen ko, kii wax noonu moom mooy Sëñ Abdourahmane, nekk borom yëmbal, borom buun. Numéro bii ngeen di gis ci suufu écran bi mooy numéro Sëñ Abdourahmane. Képp ku ko woo di nga ko jot, soit que nga woo ko appel WhatsApp wala nga woo ko appel normal. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci diaspora bi, numéro bi am na WhatsApp. Sëñ bi, combat bi fi mu nekk nii enjeu bi dafa doy waar, ndax wàllum ñaan ñu bëri bëri jàpp nañ Lac de Guiers moo ëpp ñaan, moo ëpp doole, moo dàq xeex, moo dàq bëri. Mais tey gis nañ Ada Fass indi beneen façon lu jëm ci wàllu ñaan, wàllu mystique. Ada Fass da ko gëm trop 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 trop. Est-ce que tey jàpp nga ni combat bi wàllum gis nañ wàllum xarfa xuufa yi lu ci baree bari day ñëw stade, wala lii daan ci ñoom ñaar nga jàpp liñ ci war a liggéey kër ga la war a nekk?
Làmb ji Ada Fass moo yee gëm si mystique nag, ndax làmb fu mu toll ni soo amul ngemb soo neexee la ma say bagage ndànk te dem toog ko. Làmb léegi ngemb la, ngemb si la bokk à 100%, donte nag doole si la.
Dëgg la.
Ndax nag Alaaji Njaga dinaa la wax secret bu garaaw si làmb.
Mooy lan?
Làmb da ngay gis mbër boo xamante ne day am doole mu ñëw ba si géew bi ñu rocc ko, moom a xawee tolloo. Moo tax parfois làmb kàttan da ciy bokk, mais parfois da ngay gis mystique dafa am. Te làmb léegi nii gis nga Ada Fass maa ngi ko gis mu andi yenn yére ak yenn bagage yoo xamante ne ni contre moom ak guy yooyu su dellu siwaatee Lac de Guiers mën na am problème si làmb ji,
La ilaha illallah.
mën na am problème bu rëy si làmb ji. Mais nag dama am tiitaange Ada Fass maa ngi ko gis si moom mu sol benn yére boo xamante ne couleur yi dafay xaw a bari tuuti si làmb ji nii di muy jëm, te yére boobu waru kaa sol,
Te
yére boobu waru kaa sol,
warta sol yére boobu, baaxul ci moom daal. Mais est-ce que nekkul tamit maaraam yi ñoo ko digal rek?
baaxul si moom. Maaraama ñu xëy na ñoo xëy digal, mais nag baaxul si moom da wax dëgg Yàlla, ndax day xaw a affaire yi day compliqué si côté am.
La ilaha illallah.
Ada Fass lépp luy compliqué làmb ji daf kaa war a baax, ndax làmb ji du làmb kaw quoi, làmbi suuf la.
Lambi suuf la.
Waaw,
Lan mooy lambi suuf?
làmbi suuf mooy làmb joo xamante ne du ñu bëri si kaw, comme curuxu curuxu la, comme dañuy dugg génn kay def quatre appuis wala kay waaw
Waaw, lamb ji daal ci ndigg lay déparé wàcc ci suuf.
si suuf, waaw
Maanaam lamb joo xam ci suuf la, ay kat appeek ay fàq ak nekkul lamb boo xamante ni ci kaw lay jeexee.
waaw, wala ñu dóor kenn mu réer ñu taf ko plaqué mu pare.
Laa ilaha illallah. Bu yàggee nga sëñ bi yaa ngi bëree lamb ji de. Xam nga nee nga ma bu desee daanaka 4 fan boo ñëwee naa la kii daanaka ni muy daanoo ak fan lay daanoo.
Waaw, mais nag
Mais gis nga ni làmb ji ci biir géew bi wala ci wetu saaku yi
làmb ji nag du jeexee si digg géew bi, du jeexee si digg géew bi, dinañ xaw a déborder tuuti.
dinañ déborder, maanaam xaw a mel lu dem ci làng.
Waaw, te Ada Fass maa ngi koy digal na boot ci mbukaayam.
Laa ilaha illallah.
Waaw, te stade bi penku ba côté boobu sax jaruñu fiy dugg, jaruñu fiy dugg ndax su duggee rek
Ada Fass daal na bot ci mu kaayam bu bëggee am ndam ci kanamu Lac de Guiers numéro 2.
Lac de Guiers.
Mais combat bu desee ñaata fan nga koy faral di seet? Wala tey mbër bu ñëwoon di liggéey ak yow, seet bi ngay seet wàllu làmb ji ba xam fan la taxawee, yan période nga koy jàpp ni nga ko war a seet?
Non, làmb moom mën nañ kaa seet période bu nekk, ndax làmb dafa nekk loo xamante ne dafa xaw a compliqué. Làmb ak football la yem, dafay daw quoi. Te làmb souvent da ngay dem si sëriñ, sëriñ bi mën na see nekk weer avant làmb ja. Léegi nag souvent loolu muy def après làmb ji su defee ay semaine wala su defee ay 3 jours, loolu mën na ñëw répété wu, loolu mën na ñëw jàpp si kaw mbër ma quoi. Moo tax làmb parfois day compliqué. Yenn saa da ngay gis sëriñ yoo xamante ne dañuy wax lii mooy am, ñu dem ba jour ba loolu tourné. Du nekkul dañoo ñàkk xam-xam, am nañ xam-xam de, mais làmb moo compliqué. Te tamit parfois da ngay gis mbër boo xamante ne day yor ndam ba si biir géew ba, moom mu tourné ndam bi vers adversaire am.
Ci beneen adversaire am.
Waaw, te xam nga loolu kon sëriñ ba dèjà juum na, mën nañ kaa jàpp ne juum na, mais juumul, ndax ku mu waxoon ne mooy daan kookoo jël ndam ne jox ko kële. Ndax yenn sarax yuñ koy digal wala yenn yëf yu muy def day yàqal boppam.
Ndax yenn saa yi comme lamb bi passé jamono yee passé muy Ama Baldé ak Franc yi, déggoon nga sëriñ yi luñ doon wax ci Ama Baldé ak yooyu noonu. Ama Baldé dëgg la yoroon na làmb ji ba tekk si loxoom, mais semaine làmb ji si la yàq làmb ji, si lañ yàq làmb ji,
La ilaha illallah. Ci la yàq, ci la làmb, ci la lam amoon ca làmb ji ca lañ ko yàq.
si lañ ko yàq. Te nag côté tettal lañ ko def ak côté bu mu génnee biir Pikine. Man su ma ko ngemboon wala su ma nekkoon si ñoo xamante ne jege nañ ko tut, du ngemboo biir Pikine.
Du ngeen boo Pikine.
Te tamit côté boobu bëgguma see sori carrément carrément, mais daal nañ xoolaat ngembam, na xoolaat ngembam bu baax a baax ak côté stade bi.
Waaw. Ñu xoolaat ngembam.
Su defarul bu baax a baax Ama Baldé su defarul bu baax a baax du daan mbër si biir arène nationale, du daan mbër biir arène nationale. Te tool, waaw, te toolu maamam la.
Wëlbét gang. La ilaha illallah.
Mais nag
Pourtant depuis mu am combat arène nationale ba léegi Ama Baldé daanagu ci mbër. Moo Gris Bordeaux décision arbitre la. Mook Modou Lo, Modou Lo da koo daan. Mook Franc, Franc da ko daan. En tout cas loolu dañ ciy def point d'interrogation ndax dinañ ci gën a yaatal lu bëree bëri. Tey nga indi mbër côté boo làmb ci wàllu ñaan gis ni baaxul, côté boo xool ci wàllu ñaan gis ni baaxul, est-ce que mën nga fexe ba mbër mi tey même bañ a ñàkk làmb jooju, même bu daanu it mu bañ ko ñàkk?
Waaw, loolu day faral di am, ndax loolu day dal sëriñ ñu bari. Man ñu may dégg xam nañ ma bu baax a baax. Man mbër su ma la yóbbee soo waree daanu sax dama lay wax damay daanu, mais teewul tamit ñooy ànd ba keroog ngay daanu, ndax man tamit nit dong laa, damay ñaan sama morom di ñaan, ñaan bi nangu nag Yàllaa koy xam quoi.
Dëgg la,
Mais nag souvent sëriñ yi nañuy am audacité xam ne ñoom duñ Yàlla.
dëgg la.
Ñoom suñ defee dara parfois su jàppee nañ jàpp ni Yàlla la, mais tam su jàppul nañ xam ne ñooma dem tuubalaat Yàlla, xalaat ni xëy na daa am luñ ñàkk wala daa am luñ def moo tax Yàlla xañ leen tey.
Waaw,
Mais sëriñ yi da nga gëri ñoo xamante ne bis bu ñuy daan rek nga leen di dégg, suñ daane maa mën, maa def nangam, man mbër du ma daan, patati patata, barki Seexu Tijaan, kii jóge fële, man maay Sénégal, kii nekk fee, patati patata, yooyu amul sens pour sëriñ.
dëgg la. La ma la waxoon.
Ñenn ñi dafa am ñoo xamante ne ñoom ñooy sonal sëriñ yi, ndax ñoom mënuñu bawuñu, te lu yàq ñoom duñ ko nangoo téye, te lu yàq ñooma.
Dëgg la.
Te nag Olof Njaay day faral di wax naan ku mënul bawoo lu yàq yow.
Wallaay ndeysaan.
Te dafa bëri ci xeetu sëriñ yoo xamante ne ay folklore da leen a sonal. Man su may yóbbu mbër maa yow ñooy ànd ba keroog ngay daan wala keroog ngay daanu, mais soo waree daan dinaa la wax da ngay daan, soo waree daanu dinaa la wax ni da ngay daanu.
Dëgg la.
Mais nag du tee da ngay daanu man ma bañ a ànd ak yow, da ngay daanu maa yow ñu ànd.
Waaw.
Comme ni ngay daan, soo daanee nu ñuy àndee, soo daanoo tamit noonu la ñuy àndee, ndax loolu ay àdduna.
Mbër mu du daanu amagul de.
Waaw, am ak ñàkk moo fi nekk.
Wallaay ndeysaan.
Te sëriñ yi xaaj bi nañuy wax dëgg, nañuy wax dëgg, ndax ñoom souvent ñoom ñooy sonal nit ñi, moo tax nit ñi naan sëriñ yi dañuy wax naan
Waaw, parce que dañuy communiquer noo xamante ni dañuy bëgg a jël place Yàlla. Te nit jaam boo demee bay ñaan amoo, da ngay ñaan rek ñu may la wala ñu xañ la.
voilà.
Li nga ko waxee dafa am solo. Nga am war nga mën a communiquer, nga ñàkk ndawit war nga mën a communiquer. Waaye boo ñàkkee lëlu mel ni yow li nga wax force dafa war a am, te da ngay ñaan di sabab lu muy jóge ci suñu borom, muy may ma Sàmba di may ma Demba. Kon jàpp naa ne bu fekkee mayu la rek war nga ko mën a delloo cant gi. En tout cas nekk na lu am solo. Wax ji daal li ci gën a fees luñ ci gën a mën a dégg mooy sëñ Abdourahmane alerté na ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2 lu jëm ci wàllu ñaan. Ngembam na ko gën a defar, wàlluy saraxam na ko gën a xool, heure bi mu war a dugg ci stade bi na ko gën a bàyyi xel, ndax xale bi muy bëree dafa nekk mbër moo xam dafa fonk ñaan. Waaye Ada Fass moom it na bàyyi xel cumukaayam ba nga xamante ne da koy boot, bu mu nangu jàkkaarloog cumukaayam na ko boot. Loolu mooy tegtal li nga xamante ne mënut a ñàkk. Leneen li ci des nag mbokk yi, képp koo xamante ne bëgg na ko xam sëñ Abdourahmane, numéro bii ngeen di gis ci suufu écran bi, soo ko woowee appel WhatsApp wala appel normal wala vocal, lu mu ci mën a doon moom sëñ Abdourahmane dina wax ak yow. Kon sëñ bi kontaan na, li duuf si nag bi xajandowul ci biir cin li, comme lamb ji des na 4 avril la, ah incha allah bu ñu waree ba nga xam ne des na ay ñeent fan dinañ ñëw gën koo yaatal, ñu xool jël bi fan la féete ak fan lay mën a demee. Sëñ bi kontaan naa à travers Jamarlo TV.
Waaw Alaaji Njaga, ñu ngi santaat ñëpp, di la sant yow bu baax a baax, di sant tamit ñëpp ñi nga xamante ne ñooy suivre émission bi, di wax ni tamit lépp lu fi jub nañ xam ne Yàlla la, lépp lu fi dëng nañ xam ne ñun la, ndax nit a matul. Te tamit di wax ñëpp nañ ñu baal àq ci weeru koor gi, te baal nañ ñëpp. Te wax ni ñun lépp lu ñu dugg sottiwul, nañu xam ne ñun ay jaam lañ rek, Yàlla lay sottil lépp.
Dëgg la.
Mais nag lépp lu ñuy dugg tamit dinañ ko dénk Yàlla, moo tax lu ñuy dugg te du sotti bëriwut wax dëgg Yàlla. Mais nag Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm te may ñu jàmm ñun ñëpp, te tamit musal ñu ci ayib làmmeñ, Ak ayib nit ñi.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Te jox ñu lu gën ci nit ñi te musal ñu ci seeni ay. Incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Abdourahmane, yow mi nga xamante ni bëgg nga seetlu woo ko, yow mi bëgg kaaraange woo ko, yow mi bëgg bayra tamit woo ko, yow mi nga xamante ni yaa ngi jàpp yoon bëgg tukki tamit woo ko, yow mi ne ci tali bi doon chauffeur bëgg lu la aar, ku ne xam na wàllum rab ak jinne dafa bari ci tali bi, wool ki nga xamante ni sëñ Abdourahmane. Yow mi nga xamante ni yaa ngi ngoro bëggub sëy bu dëgër, wool ki nga xamante ni mooy sëñ Abdourahmane. Yow mi nga xamante ni tey wàllum cat ak làmmiñ daf laa sonal loolu, wala xaalis boo yor mu dem, wool ki nga xamante ni mooy sëñ Abdourahmane. Yow mi nga xam ne yaa ngi jongante lu jëm ci wàllu football wala politique wala làmb ak lu mën a doon, wool sëñ Abdourahmane, ndax nekk na koo xamante ni Yàlla may na ko ci muy ku Yàlla baaxal. Yow mi nga xam ne ngaa yor sab terrain, saa boo fa bëggee dem tabaxlu ko day mel ni dañ laa dëddaleeg moom, wool sëñ Abdourahmane. Yow mi ñu sànni kott ba nga am njàkkare ci sa yaram, wool sëñ Abdourahmane. Yow mi bëggante woon ak nit, ngeen bëggante loolu mu bëgg la, ñu dem ba dëddalal leen ba nga xamante ni kenn amatul wóolute ci sa diggante ak sa morom, wool ki nga xamante ni mooy sëñ Abdourahmane. Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñi lay demee saa su ne ngeen ci ànd ak Ndiaga Star, ñu leen di toppal làmb ak actualité. Jërë ngeen jëf.